فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax. Keroog ba nga jubee sa buntu pays ba, am na waajule oo, yaakaar naa démb maa ngi ci doon mos. Mu ngi naan la yaa baabullaahi. Booba yaa ngi sol sa mbubu manto bañ naan Suleymaan. Hijaabul azam bi doomaas Seydi Barham. Kon keroog ba nga jubee ca buntu pays ba, ban pays? Ndax ku ne xam na ne pays dañ bëri. Jub mooy lan? Ngay dox ba bëgg a egg fa nga jëm, loolu mooy jub. Mu ne keroog ba nga jubee ci buntu pays ba, beneen bi mooy am na waaju lay oo. Waaji nag bi mu ootee def ne ee yaa baabullaahi, ee yow buntu Yàlla bi. Mu teg ci Seydi Barham. Mu teg ci ne keroog yaa nga sol sa mbubu manto, sa mbubu manto, dégg nga, yaa nga sol sa mbubu manto bi maanaa yaa ngi sol mbubam mantom Suleymaan mi. Loolu mooy yaa nga sol sa mbubu manto. Moo tax mu teg ci ne bañ naan Suleymaan, maanaam keroog yaa ngi sol mbubu manto Suleymaan, hijaabul azam bi doomaas Seydi Barham. Kon su ko defee keroog ba nga jubee ci buntu pays, buntu pays ba mooy ban pays? Mooy alxaqiqa muhammadiya laa xalifatan fil wujud fi kulli asrin. Am na waajulay oo xalifaab Yàlla bu juddoo ba ba muy oote. Xalifaab Yàlla avant muy juddu ak bu juddoo ba ba muy oote, xalifaab Yàlla bi mu war a uutu daf koy séen toujours ca xaybu. Moo tax mu mën a am bu barab ba mu war a feeñ bu jotee mu def ci ay isaara bu ci bëggee def isaara. Waaye tamit moo tax mu war a mën a def ay isaara yu bëree bëri. Exemple, maa ngi tukki dem ci bépp réew Yàlla, amaana moor lu may gis, loolu ay annonce la pour bàyyiloo xel nit ñi ne am na lu may wër rek. Waaye jaru muy dem fenn, xam na fi waa ji di feeñee. Waaye nag bàyyi xayaata mooy ramzu ak isaara, kon dafay xam communication ci wàllu junj ak joxeñ. Kon nag su ko defee avant muy judd mu ngi koy séen ci xayma, ndax ruux yi arwaaxul arwaax yi nga xamee ne ñoom ñooy azamiyaat yi, arwaax yooyu xamante nañ. Léegi nag kon su ko defee ca xaybu mu ngi seen ruuxu gi nga xam ne moo ko war a ut. Léegi nag boo ko jëlee exemple ci Cheikh Ibrahim, Baay balaa muy judd Abdoulaye Wuld Daaj mu ngi dund, te mu ngi seen ruuxu Cheikh Ibrahim ca xaybu. Bu mu juddoo it xam na ne juddu na, buy màgg xam na ne mu ngi màgg. Léegi nag kon su ko defee bu juddoo solal nañ ko mbubbam mantom Souleymane, waaye amagul isnu nag pour woote. Su ko defee nag day dund ci li nga xam ne moom la ñu tuddee nëbbatu, te léeg-léeg ñu koy tuddee ijaab. Su ko defee dafay nekk koo xam ne dafay nëbbatu comme ku nekk ci guddi. Moo tax bàyyi mu ne xam-xam bi nekk na ci man ab diir, kenn mës a dégg ma wax ci, dégg nga, kenn mës a dégg ma wax ci, kenn mës a dégg ma wax ci. Amul benn affaire bu ma def luy tegtal na am na xam-xam bu ma am boo xam ne xam-xam bu ma jagoo la ba ndigale Yàlla ñëw. Mos naa dégg am kuy nettal ne bàyyi Mayra Fall bi ñu fanaanee Kebbe waxtaan nañ ci xam-xamu Yàlla yëpp wéru, waxi bàyyi bi moo ko weddi. Waaye li wér mooy jox na ko allahumma aleykum maa wali taala aleykum maa wali ca tarixa bi lañ ko teg, soo koy jàng da ngay bëgg Yàlla. Kon mën ngaa wax ne loolu dimbal na Mayra Fall bu baax ci bëgg Yàlla, Yàllaay kese ngay bëgg soo koy jàng te mu dëgg. Néew na ku koy jàng ñu ne bés ñëw na mu yàqule ci Yàlla, néew na. Kon nag su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu xutbu bi di waaj a génn àddina, yaa ngi dégg, su boobaa Dafay seen xutbu bi nga xam ne moo ko war a donn. Moo tax Ibou Diouf ne keroog ba nga jubee boobaa nag xutb bi war a donn jub na buntu pays ba. Keroog ba nga jubee ci buntu pays ba am na waa ji waa ji kan la? Mooy xutbu zaman bi war a génn àddina. Moo koy bàkk ne ko yaa baabu laahi. Léegi nag moo tax bi Abdoulaye Wul Daaj di génn àddina, tàgg bi ñëwagul ci Baye, waaye Baye ak Abdoulaye Wul Daaj ñoom ñu ngi séenante ca xayma. Loo tax nga dégg ñu lay natt ne balaa ñu dem ci tànt bi te Baye doon sikar, Baye dafa xaal maa yore faale sëñ Daara Usmaan yi takk bopp bi. Booba mu ngi mel ni ku ñuy wàcce ci moom wax yu boo ko buñ la ko nett ne da ngay foog ne Baye am mëcc soob la, Baye du mëcc soob de, fa xaalu mëcc soob yii déedéet. Booba mu ngi lancement ne am na lu xew te nii rek la ko mën a lancement ne, waaye du mëcc soob bu xaal daanu ci kawam boo xam ne attanu ko, wala du koo xam dafa xaal dafa am lu daanu ci kawam lu attanu. Bàyyi lim yenu yëpp daf koy attanu, waaye xalifa zaman bu nekk ak ni muy manifesté ay mbiram. Su ko defee nag nga gis ñu ne maa ngi refaale sëñ Daara Ousmane yaa ñu takk bopp baa ngi riit, dégg nga, ñu ne maam xalifa dem na ci tànt bi te bàyyi ñëwagul, mu yónnee pour ñu oo ko benn yoon, ñaari yoon ba ñetteel yoon. Nga xam ne wax nañ ne bàyyi keroog dafa guddee ñëw sikar si. Léegi nag bi mu ñëwee ba toog ñu tàgge Abdoulaye Wul Daaj, mu jug taxaw ne maay xalifa Cheikh Tidiane. Kon su ko defee loolu la Ibou Diouf wax ne keroog ba nga jubee sa buntu fey ba am na waaju lay romb. Léegi nag kon su ko defee bi mu juddoo, dégg nga, taxaw na nekk buntu pays bi, waaye dafay nekk ijaab, maanaam suru bi mu ngi koy yenu waaye du dox ci moom, ndax suru bi dafay connecté si ñaari suura. Looloo tax suura bi nga xam ne moo war a uutu moom du def erreur mukk ci dundam, parce que lu tax suru ba mu yenu moo ko protège, te maanaa beeg suura bi dañuy mat, waaye nag du connecté wu foofu, maanaam du joxe ndigal foofu, waa ji da koy xamit. Waaye nag léegi nag buñ demee ba nga xamee ne tey la waa ji di génne àddina, day na su ko defee passation de service day na commencé am nag ci biir pays yi, ci diggante xutbu bi war a dem ak xutbu bi nga xam ne moo war a taxaw foofu. Nag ay baat yu bëree mu ngi fa yoo xam ne kenn du ko mën a wax ci mbooloo. Wala kulli haalin, keroog ba nga jubee buntu pay ba am na waajure o mu naan la yaa baabu laay, keroog yaa ngi sol sa mbubu manto bañ naan Souleymane. Kon manto bi bàyyi sol manto Souleymane la. Souleymane moom mooy yenent bi nga xamee ne li mu amagum ci yenent yi kenn amagu ko ci Zahir. Souleymane nekk na yenent, nekk buur boo xam ne dafa ilif mbindeef yëpp, yaa ngi dégg, ba pare dégg nga ne am nekk borom xam-xam. Yenent bu ne nag borom xam-xam la, waaye nag Souleymane ci lañ isaara xalifa bi Yàlla, puissance am ci Souleymane lañ ko isaara, parce que Souleymane képp ku jàng xisam dañ ne ilif na jinne yi, ilif na njanaaw yi, ilif na mbindeef yëpp, ilif na àddina bi yëpp. Loolu ci yenentu yi Souleymane moo ko am, dégg nga, ci yenentu yi. Kon loolu mooy puissance su xalifa bi Yàlla, mooy uutu gi ngay uutu Yàlla ci mbindeef yëpp, tiim mbindeef yëpp. Loolu ci Souleymane lañ ko isaara. Loolu tax nag ñuy faral di wax ne xalifa bi Yàlla bi manto Souleymane la yenu. Keroog yaa ngi sol sa bu manto bañ naan Souleymane, hijaabul azam bi dooma siriba. Souleymane bi nga xamee ne Buloxiya mu ngi wëri, dégg nga, Buloxiya mu ngi nekk ci campagne am boobu nga xam ne Ibou Diouf mu ngi koy way, Buloxiya Ibnu Awsaya dem na ci géej goo xam dafa fekk jaaro yonent Yàlla Souleymane ca kaw doj. Jaaro ba ñu ngi ci bind rabbi habli mulkan la yanbaqi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Souleymane moo waxoon Yàlla ne ko yow Yàlla may ma nguur goo xam ne laa yanbaqi li ahadin min ba'di, kenn kuy ñëw sama gannaaw du ko yelloo, innaka antal wahhab. Léegi nag nguur googu nag la Yàlla may yonent Yàlla Souleymane. Yonent Yàlla Souleymane yenentu la ba pare nekk buur ci zahir, nekk buur ci baatin. Loolu gannaaw Souleymane kenn amatu ko. Ah, gannaaw Souleymane gis ngeen yonentu bu mel ni Souleymane, loolu amul. Kon su ko defee moo tax ku ñëw gannaaw Souleymane rek dañ naan la mulku Souleymane lañ la jox, mooy yor puissance su ilif lépp luñ bindee fa Yàlla. Loolu tax ñuy faral di indi, dégg nga, kon Souleymane li mu wax nii su ko bàyyi waxoon fu taalee bàyyi jëm.
Su ko bàyyi waxoon fu taale bàyyi jëm, yow Yàlla jox ma xilaaf goo xam ne sama gannaaw kenn du ko yelloo. Te pourtant kon ndeke waa kër Souleymane dañoo waroon a wax ne affaire bi Souleymane la yem. Ñooñ nag ñoo jekkoon ñu ne affaire bi Souleymane la yem nag. Ñooñ ñoo waroon a am kiiraay bi. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo waroon a am dalil bu wér ne dégg nga kiiraay ne affaire bi Souleymane la mën a yem. Moo tax Ibou Diouf ne keroog yaa nga sol sa mbubu manto bañ naan Souleymane, yaa ngi sol mbubu mantoom Souleymane. Kon bàyyi mbubu mim sol suñ ko doon am kuñ koy moomale, yonentu Yàlla Souleymane lañ koy moomale. Keroog yaa ngi sol sa mbubu manto bañ naan Souleymane, hijaabul ansam bi doo maas. Gis nga mbubu manto boobu nag képp ku ko sol Yàlla daana may nguur gu mayut kenn. Loolu tax bàyyi wax ci tafsir bi ne alxilaafatu mustaqatun min alxilaaf wa kullu xalifa laa budda an yuxaalifa man qablahu. Bàyyi mu ne xilaafa ñu ngi ko xottee ci xilaaf bi firi uutee. Mu ne loolu tax xalifa Yàlla bu nekk dafay uutee ku ko jiitu. Kon xalifa Yàlla bu nekk li ko Yàlla may du ko may ku ñëw sa kanam, du ko may ku ñëw ci gannaaw. Yonent Yàlla Muhammad niroota kenn. Cheikhu Tiyaan niroon naa kenn? Déedéet. Cheikh Ibrahim niroon naa kenn? Cheikhul Xayri moo gis xalifa Yàlla mel ni moom. Kon moo tax toujours dem bi uuteeg delsi bi dafay jaaxal foo dégg soodaan mool bu mag bu tàmm ngay mbaal. Kon su ko defee da ngay gis ne kon yonent Yàlla Muhammad nguuram Yàlla may na ko te keneen du amaat nguur gu mel ni yonent Yàlla Muhammad, kenn du ko amaat. Cheikhu Tiyaan nguuram gi kenn du ko amaat. Cheikh Ibrahim nguuram gi kenn du ko amaat. Cheikhul Xayri nguuram kenn du ko amaat. Kon rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Kon su ko defee xalifa Yàlla bu nekk dafay uuteeg ñi ko jiitu, uuteeg ñey ñëw ci gannaawam. Kon su ko defee kon lii mooy dëgg-dëgg nag mantu yonent Yàlla Suleymaan, mooy rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Yow yaay ki nga xamee ne yow yaay maye. Kon lii mooy doxinu xalifa Yàlla ci zaman bu nekk, dafay uuteeg ñi koy jiitu. Moo tax nga gis Baay uteeg Seexu Tijaan, Seexu Tijaan uteeg yonent bi, Seexul Xayri uteeg Baay. Dégg nga ute yi yaakaar naa mos naa ko fi jàngale. Ci bëree bëree bëri yi ñuy utee ak yi nga xam ne dañ koy nirule. Kon su ko defee keroog yaa nga sol sa mbubu manto bañ naan Suleymaan hijaabul ansam bi doo maas. Kon nag su ko defee mbubu manto boobu nag dañ ko simmee ci keneen jox ko Baay Ñas, noonu lañ ko simmee ci Baay jox ko keneen. Mbubu la rek bu ñu sol, dégg nga, mbubu rek bu ñu sol. Mbubu manto boobu nag nga xam ne mooy Suleymaan, moom lañ solal li nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax Baay ni mel keneen du ko melaat, waaye tamit Abdoulaye Wul Daaj ni mel keneen du ko melaat, keneen ni mel keneen du ko melaat, Cheikhul Xayri ni mel keneen du ko melaat. Kon su ko defee moo tax buy affaire waa ji di dem London nag pour génne àddina London, léegi ne Ibou Diouf fàq na blaar sànni biir gànnaar. Gis nga léegi su ko defee ka nekk London dafa am ku muy connecté wu ak ki nga xam ne moo nekk biir gànnaar. Su boobaa nag keroog ba nga jubee sa buntu bay ba taxawaat, am na waa ju lay oo mu naan la yaa baabulaay, keroog yaa ngi sol sa mbubu manto bañ naan Souleymane hijaabul ansam bi doo maas. Kon su ko defee nga gis ne xalifa Yàlla bu nekk rek na mel du bokk xalifa Yàlla ba nga xam ne moo ne ci gannaawam, du bokk xalifa Yàlla boo xam ne moo ne ci kanamam. Waaye nag Souleymane am na nguur goo xam ne benn nguur mosta mel ni nguur googu, mooy ilif na nit ñi, ilif jinne yi, ilif mboolem awaalim yi. Waaye tamit am na nguuru zahir gi ñu xam nga xam ne président yi ñoo koy am, yonentu Yàlla Souleymane am na ko. Kon da ngay gis ne gannaaw Souleymane xalifa Yàlla bu am nguur gu mel noonu tamit amul. Waaye tamit boo ñëwee ci zaman bi ñu toll nga xam ne mooy zamanu Mawlana Cheikhul Xayri, nguuram gi ci baatin nguur mosta mel ni moom. Ndax lu tax mooy dafa uutu ñetti feeñuwaay yëpp ba pare leen jiital leen ñëwaat. Ka daan yemle yemle tu jëmam far na teew. Kon su ko defee da ngay gis ne moom sama nguuram gi nguur mosta mel ni moom, ndax nguur gi isaara ak ramsu du ci am. Nguuru yenentu isaara ak ramsu daf ci amoon. Nguuru Cheikh Tidiane isaara ak ramsu dafa amoon. Nguuru Cheikh Ibrahim isaara ak ramsu dafa amoon. Moo tax dañuy yore lépp, am lu nit ñi mos, am luñ mosul. Waaye nag bu ñëwee ba ci zaman bi ñu toll nag, zaman bi du niroog benn zaman. Lu tax? Parce que lu tax waa ji dafay leeral, du junju. Léegi nag kon su ko defee fa yaa xusna ayaam marar na xisaar. Kon xisaar li ñuy wax xisaar gàttal ñu ci bàyyi layam. Laqad kaana yanul xayra law kaana muxsara, loolu ci bàyyi layam. Kon moo tax nguur gi ni nguuru yonent Yàlla Suleymaan mel la mel, nguur mos a mel ni moom. Kon su ko defee keroog ba nga jubee ci buntu pay ba, am na waaju lay oo mu ngi naan la yaa baabu laay, keroog yaa ngi sol sa bu manto bañ naan Suleymaan hijaabul ansam bi doo maas. Hijaabul ansam it turu yonent bi la. Kon pourquoi ñu jox ko bàyyi?
Hijaabul asam mooy turi yonent. Alquran moo ne marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. Cheikh Tijaan bi nga koy firi def ne ñetti géej moo am, ñetti géej moo am. Dañuy wax bahrul uluhiya ak bahru wujudul mutlaq ak bahrul xaliqa. Mooy géejug Yàlla gi ak géeju xalifa bi Yàlla bi ak géeju mbindeef. Léegi nag ki dox diggante Yàlla ak jaam yi mooy xalifa Yàlla, moo duñ jaxasoo. Yàlla ak jaam bi du jaxasoo mukk. Laa taxtalitul uluhiya bil xaliqa wala al xaliqa bil uluhiya. Moo tax Alxuraan ne marajal baxrayni yaltaqiyaani. Loolu nag li ko misaal, boo demee Ndar, dex bi ak géej gi dañuy jaxasoo. Boo leen séenee doo am doo gis lu ne seen diggante. Dangay gis ne dañuy jaxasoo waaye niroowuñ couleur. Te boo mosee ndoxu dex bi du saf xorom, boo mosee ndox bee du saf lu neex. Maanaam dañuy jaxasoo te fekk am na barsax bu ne seen diggante boo xam ne mooy tax ñoom duñ mën a jaxasoo. Marajal baxrayni yaltaqiyaani, mais dañuy dajee. Baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. Am na seen diggante barsax bu fa nekk boo xam ne mooy tax laa yabqiyaani, duñ jaxasoo. Dégg nga, baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. Léegi nag barsax boobu nag Seexu Tijaan nee na bu néewtoon ci diggante mbindeef ak Yàlla, mbindeef dañuy lakk ngir min haybati jalaalillah, dañuy lakk ngir tàngaay màggaay ak Yàlla gi dañuy lakk. Kon booy dund am na ku dox sa diggante Yàlla moo tax lakkoo. Xalifa Yàlla boobu bu fi nekkutoon nag àdduna bi jeex. Moo tax ñu ne bu fi jógee rek àdduna bi tukki. Kooku nag la ñuy tuddee hijaabul ansam, moom la ñuy tuddee barzaqul ansma. Loolu tax loolu comme moom dañ ko tuddee yenentu, te yenentu ki toog ci maqaamam mooy Seexu Tijaan, moo tax ñu tuddee Seex Tijaan zaakal barzaqul la si baynal baxrayni. Loolu tax ñu tuddee bàyyi barzaqul laa yabqiyaani. Loolu nag mooy maqaamam xalifa Yàlla bi zaman bu nekk. Moo tax ñu tuddee ko barzaqul, loolu tax ñu tuddee ko hijaabul azam, ndax mooy kiiraay bi dox sa diggante ak moom ba lakkoo. Kon loolu mooy maqaama xalifa Yàlla ci zaman bu nekk. Kon zaman bi ñu toll, kan mooy barzax bi dox diggante jaam yi ak Yàlla? Ah, kon kooku mooy ki nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak Yàlla. Kon ku koy bañit bu taxatoon moom nga lakk. Ku koy bañit bu taxatoon moom addina bi tukki tey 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 tey. Seexu Tijaan mu ne walaw zaana li wujudi tarfata aynin wahida la saara wujudu kullu adaman fi tarfata ayni. Moo tax kenn bañul la, dañ laa xamul rek. Loolu la wéy kenn wéy bu neex la. Kenn bañu la, dañ laa xamul. Parce que même ñi lay inkaar
dañ la xamul. Kenn bañu la, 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 dañ la xamul.
Kon da ngay gis ne kenn bañu ko waaye dañ koo xamul. Loolu wax bu rafet la, waaye tamit wax bu neex la. Parce que lu tax mooy nit ki xëy di ut dépasse bañul xaalis. Ah, su xamoon ne xaalis bi muy jot ci xalifa Yàlla bii la jaar, ndax dina ko bañ? Ah, nit kuy ut jabar am ko, su xamoon ne jabar bu xalifa Yàlla bi nekkut fi doo ko am, Yàlla bu la koy jox ci moom lay jaar, est-ce que soo xamoon di nga ko bañ? Ah, xalifa Yàlla bee tax ñii juddu di juddu, xalifa Yàlla bee tax ñii dee di dee. Waa mal aarifuna fa muraad laay fi xalqi biim yuxyi wa yumiitu wa yumtiru wa yunbitu. Aarifina yooyu nag mooy ñi ànd ak xutbu zamaan, mooy rijaalul xayb. Ñoom la Yàlla nëmb si mbindeef yi, te aarifina yi duñ fi ne te fekk xalifa Yàlla bi newu fi, ndax ñoom ñu ngi tëbbee ci xalifa Yàlla bi. Waaye nag nekk giñ fi ne nga xam ne nit ñaa ngi xam Yàlla ba tey, moo tax Yàlla soxla àddina bi. Buñ demee ba nit ñi xamatuñ Yàlla, Yàlla tukki àddina bi, parce que la taxoon mu amoon ñu neewatuñ ca. Moo tax il faut que ñu xam ne ñun aarifine ñoo fi téye nit ñi gannaaw xalifa Yàlla bi, ñun ñoo fi téye nit ñi. Moo tax képp kuy inkaar yow la ngay am, moo xam oto loo mën a am rek, xamoo fi mu jógee. Bëri na kuy taal courant, xamuloo seef ba ko yor. Kon su ko defee mbir mi loolu rek la. Kon su ko defee jaamu Yàlla bii nga xam ne mooy Mawlana Seexul Xayri, tey mooy barzax bi, tey moom mooy hijaabul azam bi, tey moom mooy ki nga xam ne moom lañ solal manto Suleymaan ci zahir, waaye ci baatin mooy borom manto bi. Moo tax bàyyi ne ko jaaltuka yaa xayral anaami safira, waaye nag doo ambassade kese de, wa kulla zamanin qad araaka mujira. Doo ambassade kese, doo xalifa Yàlla kese rek, zaman bu nekk yow yaa fi newoon di daw. Loolu jaamu Yàlla bi moom rek moo ko am. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal na Yàlla barkeel yëngu si, yal na Yàlla barkeel dal yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.